Ngeen jëf ami internet Bprod, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Waaye ñi ngi nuyu ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Bprod, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Mbokk yi, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, yàlla na leen borom bi defal jàmm, ñu tas ñu ci seen barke. Waaye mbokk yi, di ñaanal aji dawlu yi, yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñi nekk ci hôpital yi, yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am li ñu indil seen njaboot yi. Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm. Dem keroog am na benn événement bu fi xew ci diggante Zarko ak Gris Bordeaux, waaye Talfa dafa bëre ki nga xamante ne moo di Pokola. Kii ñu jàkkaarloo nag di tëggkatu Talfa, Ouz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Doudou, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa caméraman bu baax bi, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan site internet bi, di nuyu sama kilifa, sama papa Alaaji Lamine Faye mu baax mi ak Ajaratu Kodou Diagne, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay bi mu jur, Ajaratu Acawa Mbay, ak képp ki nga xamante ne yaa ngi sama néegu kër yaay rek, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama waa kër bu baax a baax a baax, di nuyu njabootu maam Thierno borom daaru Noreyni, sama sëriñ, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Am na solo Ouz, ñi ngi lay fay nuyoo bi, am na solo Ouz. Talfa Pokola bëri nañu bërki démb, ngay tambour majoru Talfa di ko tëggal. Keroog ñu siggi xool Talfa bàkku 4 minutes, gisuñu ki nga xamante ni moo koy tëggal. Ouz, lan la problème bi ba ñëwoo?
Waaw, loolu ëpp sant la rek, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Amaan loolu la suñu borom bëggee woon, mais amoon nañ yéene ñëw si stade bi tëggal Talfa bu baax a baax, ndax Ousmane mu tëggal Talfa rek am na lu muy def si moom. Waaw, amoon nañ yéene bu baax a baax, waaw.
Mais lan moo tax ñëwoo? Lan la, dañ ko mayul ay personnes yu koy tëggal wala lan la?
Waaw, Talfa moom huitième combat la doon bëree. Ba muy bëree huitième combat bi, ménageur bi bañ déggantee, mu ne ma Talfa may ñu ko batteur ndax huitième combat lay bëree. Ma ne ko xanaa di nga lijjanti kon man ma ñëw tëggal ko. Mu ne ma loolu la gaa yi wax sax. Yow boo ñëwee maanaam à partir de 3 heures ba 4 heures et demi di nga dugg. Waaw, léegi nag maanaam embouteillage beeg yooyu noonu, man ba ma egsee si stade bi ma leen di woo, après mënu ma leen jot. Après loolu war a ma yéeg si kaw, mais ba ma yéegee si kaw seen sama mbër di tuus, may tuus, ma xam ne kii li muy tuus ni maanaam tooyul xolam, sentirul lu muy tuus moom. Man boobu moom mi ngi baaxu, mais man maa ngi am lu ma yëg, waaw.
Mbër bu daan bëree, géwalam di ko tëggal, day am lu mu yëkk, da nga koy tëggal ay maamam. Talfa am lu mu sentir, mais keroog kenn xàmmeewul Talfa, beneen Talfa lañ doon gis.
Waaw, man moom mbëri may tëggal yëpp, ku si nekk am na koo xamante ne su ma lay tëggal, su ma jógee si cóol mi dem jàkkaaroo yow yor micro bi, am na lu may wax ak yow, am na ay kàddu yu ma lay jox nga wecc ma. Am na mbëri may tëggal yu bëri, ñu si mel ni ñoom Mbacke Faye, ñoom fils de Lirou, ay yeneen ak yeneen yeneen mbër yu nekk parcelle fii. Ku si nekk xam naa li nga xamante ne yow bu mu la tëggalee am na ay baat yu ma lay wax, su ma la ko waxee maanaam di nga am loo yëg, ma xabtal la. Su ma la xabtalee maanaam di nga yëngatu. Te Talfa daa am lu ma koy xabtalee, loolu bu ko déggee maanaam moom day gën a nekk si làmbam. Moom ku ne xam ne Talfa maam Serap Fall lay maamam. Waajur Talfa bu jigéen ki ko jur, maam Serap Fall moo ko uuf tudd ko. Waaw, boobu Talfa bu muy tuus mu xool tëggkat bi gisul Ousmane, am na lu mu yëg moom. Moo tax tuus bi maanaam dafaa gaawal, yàggul.
Ñu gisuñu la fa. Talfa bàkku 4 minutes, kenn xamul lu mu bàkku. Ouz, bu daan jàkkaarloog Talfa, yan kàddu la daan yëkkati?
Heure bu ma jàkkaarloo woon Talfa dinaa ko wax maanaam si xeetu maam Serap Fall, xabtal ko. Te loolu laa koy xabtalee moom, sentirul loolu, moo tax dafa baax baax bu gaaw, mais loolu yëpp ab sant la rek.
Mais Ouz, sànq ba léegi yaa ngi esté ab sant la.
Suñu borom noonu la bëggee woon làmb ji.
Xam nga ñun ay jaamu yàlla lañu, ñu ngi sant yàlla bu baax, mais waxuma fi ay waxu sant yàlla. Sànq ba léegi li ngay ngun ngi ni di ko nëbbu, lan la?
Maanaam suñu borom noonu la bëggee woon làmb Talfa bii nii mu demee nii, noonu la suñu borom bëggee woon. Ñun bëgguñu woon mu demee nii, maanaam suñu borom lu mu xas ba bind ko, bind na ko bañ juddoo. Mais nag Duudu, waaw, sant yàlla.
Sànq am na loo mu wax de, nga ne oto bu lan?
Ma ne oto boo fekk mu paan, mënoo ko buux, bul ko jalal suuf.
Dégguma la wax, Ouz.
Oto bu paan mënoo ko buux, bul ko jalal suuf, waaw.
Ouz, loolu am na lu muy tekki de.
Waaw, loolu moo tax ab wax la nag, moo tax ma bàyyi ko mu dem.
Ab cax la.
Cax la.
Mais mbër bu mel ni Talfa di bëri événement bu doy nii, combat bi man maa ko tuddee sax kuluna bi nga xamante ne xew na ba fee diggante Pikine ak Parcelles, toujours seen combat day metti seede Yàlla. Talfa di bëree combat bu doy noonu, gisuñu Modou Xarañ Lo, gisuñu ki nga xamante ni moo di Gora Sock ndijaayam, gisuñu Franc, gisuñu ñu gisul bari na Petit Lo, gisuñu kenn. Te combat bi am na foo xamante ni yeggoon na ko waa Parcelles te gisuñu ñooñu ñëpp.
Waaw, ku ne xam na ne maanaam ku si nekk maanaam di nga am si looy nekk loo xamante ne maanaam yow doo bëgg ñooñ ñëpp ñi nga tudd nii ñëpp, ndamu Talfa moo leen gën a lu ñu am si àdduna. Yow seetaan nga interview Modou Lo bi mu def, moom ndamu Talfa moo ko gën a loo gis. Ma koy nuyuwaale la roi des arènes Modou Xarañ Lo, moom suñu lépp la. Waaw, di ko nuyu, di ko siyaar bu baax a baax. Gora Sock ndijaay Talfa la, moo yaay Talfa ñoo bokk. Maanaam boo ko gisul rek am na si lu mu nekk. Mbër si bëri ji am na ñoo xamante ne duñ ñëw stade maanaam, mais li ñuy def kër ga moo ëpp solo. Petit Lo am na si lu mu nekk loo xamante ne maanaam moo waral ba ñëwul, mais moom li mu yéene Talfa mu ëpp foofu. Du ñëw stade deuxième la, yéene moo ëpp loo gis si àdduna.
Waaw, mais tey ku mel ni Pokola bi mu siggee gis na Ama Baldé ci wetam, gis na Zil Balde ndijaayam, gis na Pathé Balde, gis na Jacob di cousin am. Mais tey am na lu muy yokk ci moom. Tey Talfa bu gisoon Modou Xarañ Lo ba benn Gora Sock ba benn Petit Lo wala.
Waaw, làmb jooju noonu ku ne xam na ne ñooñu ñëw foofu noonu si bis bi ñëpp ñii dañ doon signature. Ama da doon signature mook Franc. Franc ñëw na si làmb ji mais signature moo ko andi woon. Balla Gaye tamit noonu. Mais maanaam lépp loo gis rek sant Yàlla la quoi, sant Yàlla la duudu. Làmb ji nii la waroon demee, waaw, nii la waroon demee, moo tax mu demee nii. Mais tal moom ak waa Parcelles kenn amu si amul ak problème benn mbër bu nekk Parcelles. Talfa dafa yaru ba du siggi xool nit. Talfa dafa yaru ba du siggi xool nit. Yow xam ngeen loolu yéen. Mais mu ngi sant Yàlla bu baax Talfa.
Mais Sénégal am na lu ñu doon ngun nguni ci suuf, ñenn ñi génn nañu wax ne Talfa dafa mel ni lu blessé, te yow yaay nekk ak Talfa guddee bëccëg nii nii bi ma lay woo kër Talfa nga jóge. Talfa bi muy bëree mi ngi en pleine forme wala?
Talfa mi ngi pleine forme. Kon xam ne Talfa ba muy bëri Youssou Ndour, forme bu mu andi ak forme bi ute na wala utewul? Kon Talfa mi ngi pleine forme.
Kon gaañuwul?
Amul benn blessure.
Ok.
Talfa mi ngi si jàmm bu baax, waaw, loolu laa la mën a wax.
Ousse, ba tey dañuy dem jàll rek, ñu gis Talfa deful li nga xamante ni moo di open press, point de presse. Di jaay baal Ousse mu waxtaan ak man ma dégg nga bu ko piis. Ñu gis Talfa deful open press, deful point de presse, deful dara. Lan la? Violence bi la doon wàññil gox bi ñi mu dëkkal, wala lan la problème bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa ne Yàlla, Talfa boobu mi ngi noppal ay supporters am te mi ngi wàññi violence bu baax a baax. Kon xam ne maanaam bu demee ba ñun tëggkat yi mënatuñ def tànn biir bu egg, mu leer na violence bëri na si dëkk bi. Talfa moom bu open press maanaam àdduna mooy ñëw, te bu open press jeexee lu si xew ku si ne xam na ko. Moo tax mu noppal boppam, noppal supporters yi. Nit ku toog këram di ñaan Yàlla mbër bi am defet wala Yàlla mbër bi def nii te doo ko xam, te xamoo ñaan ban mooy ban ñaan mooy nangu. Looloo waral Talfa deful open press. Ay ñaan nit toog fee mbër bi Yàlla nii, ndax maanaam yi am après open press moo tax. Mais loolu rek waral deful open press, loolu kese.
Ousse, damay ñëwaat ci li nga xamante ne moo di làmb ji, ndax temps bi xoj nañu. Talfa bi mu daanoo taxaw ci digg géew bi, jàpp li nga xamante ni moo di ndigg bi di xalaat. Ousse, moment yooyu naka la la def ak fan la la fekk?
Talfa ba mu nekk ci cumbukaayam war dem si biir géew bi, ku ko fekkoon foofu nga taxaw ne ko da ngay daanu, bu la mënoon yéen kër da la koy yen, ndax du doon lu mu gëm. Ku waxoon Talfa da ngay daanu du lu mës a gëm si àdduna. Ku ko waxoon da ngay daanu, moo tax moom ba mu nekk si ba mu daanoo ba taxaw si digg géew bi am na lu mu yëg bu baax a baax. Man mi nga xam man ba defet bi amee li ma yëg man ak Yàlla ko xam, ndax mosuma gëm Talfa làmb ji da si daanu. Ku dul daanu amul nag, mais jàmbaar moo daanu jour boobu, jàmbaar. Mais mi ngi sant Yàlla.
Mais moment yooyu naka la la def ak fan la la fekk?
Waaw, am na lu ma yëg bu baax sax Duudu, am na lu ma yëg bu baax a baax, waaw, am na lu ma yëg, mais sant Yàlla, mais sant Yàlla bu baax Duudu, ndax tal jàmbaar la quoi, mi ngi sant Yàlla fa laa mën wax.
Ouz, sànq ba léegi yaa ngi naan ma sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla kay, mais li nekk sa xol am na loo bëgg wax, mais ba tey génne woo ko. Mais mbër bi xanaa am na lu mu yóbbante.
Mbër bi ba tey kenn gisu ko, réaction am ba tey.
Waaw, mbër bi mi ngi sant moom tamit, ndax ba nga ma woowee téléphone balaa maa jël sa interview, damaa tàggu samay kilifa ba noppi, ndax xam ku ne xam ne dama am ay kilifa. Ba mu leen tàgguwee, dañ ne ma demal. Ma woo mbër bi téléphone, mu ne ma ñëw fi, ma ñëw kër ga, ñu wax toog waxtaan. Mu ne ma waaw, naa la dénk kàddu yi. Nee na ma wax supporter yi, mi ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi sant Yàlla te mi delluwaat na si entraînement am, delluwaat na si entraînement am, te mi ngi sant Yàlla bu baax. Talfa mi ngi sant.
Pour ñu ko bëgg.
Ñu ko bëgg ak ñu koy seetaan te nekkuñu fekk ñëpp, waa diaspora beeg ñëpp, ndax Talfa ñu ko bëgg ñu nekk si diaspora bi ñu ëpp fuuf. Man peut-être bu fekkee ne topp en combat Talfa, ñi may déggante ñu nekk diaspora ñu ëpp sax. Mais nee na mi ngi sant bu baax a baax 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 baax, te mi ngi bëggee ñëpp. Mais bis bu waree gën def sorti na gën def sorti. Incha Allah, si kàttan suñu borom.
Mais tey ku mel ni Talfa buy bëree, mbooloo bi koy topp ak li nekk si ginnaawam, Talfa moom ak Pokola, gars yi dañ leen di takkal yenn étiquettes yi, mooy ñoom ñaar ñoo nduroo supporter, ñoo nduroo ñi leen di topp, moo tax seeni adversaire dañuy méngoo. Tey Talfa, yow jàpp nga ni ñan la war a mën a bëreel, potentiel adversaire am?
Waaw, Tal moom ñi mu war a mën a bëree bëri nañ, ñi ngi si làmb ji.
Comme kan?
Tal bëri na ay adversaire si làmb ji. Talfa ñëpp ay adversaire am lañ. Moom da koy wax si ay waxam, moom bàyyi fi kenn.
Digganteem ak Guy gi.
Loolu làmb gënu kaa neex.
Diop 2.
Làmb gënu kaa neex.
Mor Kankang.
Làmb gënu kaa neex.
Laa ilaaha illallah.
Loolu yëpp ay làmb yu neex la. Talfa bàyyi fi kenn, waa Parcelles la fi bàyyi. Moom si ay waxam mi ngi koy wax.
Waa Parcelles ak waa Grand Médine.
Parcelles, Grand Médine la fi bàyyi, Grand Yoff. Ak benn nit koo xamante ne doomu ndeyam la, Bulldozer, moom la fi bàyyi, mais bàyyi fi kenn. Làmb ma làmbang si kanamam. Te Duudu bu Talfa ñëwaatee arène nationale, loxo dar gémmiñ de.
Looy wax ni, Ousse?
Bu Talfa ñëwaatee arène nationale, loxo dar gémmiñ. Tey laa la ko wax nag, te di nga ma jëlaat ne ma waxoon loo ma waxoon.
Lan la dañ koy waajal sampo la.
Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Di bëgg Sëñ Abdallah Diouf nag bu baax, di ko siyaar, di ko niiw.
Ku baax.
Sama kilifa, maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ku baax.
Ak Papa Dramé, Alaay Sidia Dramé mooy papa, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ak Sa Touba mi nga xam ne sama xarit la.
Waaw, foofu dama fay laal. Ñu gis Sa Touba def sortie, man maa ko jël sax ak Zarko, ñu toog. Sa Touba am kàddu yu mu yëkkati ne dama dégganteeg Talfa, mais Talfa bi ma dégganteeg moom après dafa ne ma dinaa la woowaat. Ba tey nii déggante wuñu ci combat bi. Talfa ak Sa Touba lan la?
Talfa ak Sa Touba amuñu problème, mais Sa Touba am na part de responsable si Talfa.
Xaritam la.
Xaritam la te tamit magam la. Amaana déggante nañ boobu période làmb Talfa jub si na, Talfa war ko rappeler. Maanaam di nga mbër, di nga am foo toll foo xamante ne Da ngay xat moment bi.
Moment yi.
Man dem naa ba dernier réglage yi, Talfa man bu ma ko bëggee jot si kaaw laay jaar, ñu am lu ñu waxtaan si ay kàddu, après mu coupé, ma coupé. Amaana loolu rek, mais ñoom ñaar amuñu benn problème te réeroowuñu. Mais prochaine làmb, yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Ousse, defe naa ne duñ la tee lu bari. Amoon nañu mbégte ak contentement bokkaat ak yow li nga xamante ni moo doon waxtaan wi. Defe naa ni yombalal nga ñu ko. Ay nit yu bari ñu ngi lay woo, mais nangu woo sax, waaye da nga ne Doudou moom suma xarit la, suma soppe la, mënuma la bañal. Lii nga ma wax. Ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Yow sama waay nga, moo tax mënu ma laa bañal dara. Am na ñu ma woo, am na ñu ma message, waaw, ne ma interview, ma ne leen waaw, après naa leen woo, mais yow sama xarit nga, mënu ma laa bañal lenn. Mag ma woowee, waxtaan naa samay kilifa, ñu ne ma demal. Waxtaan naa ak mbër bi nga xamante ne man ak moom ñooy ànd si lépp, mu ne ma demal. Mais maa ngi nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan site internet bi, ak képp ki nga xamante ne yaa ngi bëggee Ousse Dosé, ak képp ki nga xamante ne yaa ngi may jàppale si lépp nag. Di nuyu sama géer yi nag, sama xarit yi nga xamante ne ñoom dañ may jàppale di ma teral, ku si mel ni El Hadj Diop dollar prési, moom sax lamb Talfa moom may solal. Di nuyu la monsieur le maire Go Faye, moom sama xarit la, sama grand la, moom day dooleel waa Parcelle. Sànq ba léegi may wax, mais damaa fàtte woon la PDG Jamil Nouroula.
Borom Nourou la.
Jamil sama waay la, sama xarit la. Di bëgg sëriñ yi nga xam dañ may ñaanal ñëpp, samay wóllëre lañ, ñoom dañ may ñaanal pare dañ maa bëgg. Alaaji Papa Dramé, moom Siria Dramé mooy baayam. Ah, di bëgge tamit Alaaji Mbaaya, di bëgge Baye Maysa Diop, Baye Maysa Diop, ah, Baye Maysa Diop mi nga xamante ne moom sama waay la, man daf maa bëgg. Baye Maysa Diop fine na, moom fine na rek la may daaneel sama xol tooy.
Waaw, fine na. Moom loolu la may daanelee, sama xol tooy xep. May bëggee képp koo xam ne danga may ñaanal, di insister ki nga xamante ne sama sëriñ la te sama kilifa la. Maa ngi insister si moom, Alaaji Papa Dramé. Waaw, sëñ Abdallah Diouf, sëñ Abdallah Diouf, maa ngi insisté si moom. Doomu ndey Pa Aziz mi nga xamante ne daf maa bëgg te amul si man sago. Pa Aziz, maa ngi lay siyaar. Mais sëñ Abdallah Diouf maa ngi koy bëggee. Saa Touba tamit maa ngi koy jox wàcc, waaye moom sama xarit la. Moom ñoo ànd si lu bari. Waaw, di bëggee képp nga xamante ne yaa ngi bëggee Talfa, di ñiw ñëpp, di nuyu sama waa kër, di nuyu sama waa kër yaay. Sama waa kër yaay maa ngi leen niw cat ba cat. Di nuyu sama waa kër yaay, maa ngi leen nuyu cat ba cat, cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Képp nga xamante ne sama njabootu kër yaay nga, maa ngi leen niw. Sama njabootu kër papa tamit bàyyiwuma ñëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg si ajaratu Kodou Diagne, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxoom. Si côté góor ñi, ma jël nuyoo bi di ko teg si loxo Alaaji Daawda Diagne mi nga xamante ne moom tamit sama papa la, ak sama papa Coxo Diagne, ñëpp, Ablaye, ah Cheikh Mamoussa, Babacar Faye, Jata, ñoom ñëpp maa ngi leen niw, Ibou Faye, ah Bamba, Papis, ñëpp, képp nga xamante ne bokk nga ak sama papa, ñëpp. Jigéen ñi, sama bàjjen yi, Maguette Diagne, bàjjen Mimi Diagne, bàjjen Michel, ñëpp maa ngi leen di niiw, yéen ñëpp. Sama mag yeeg ñëpp maa ngi leen di niiw. Fatou Diop, Nday Diop, Penda Faye, Mami Satu, ñëpp daal, képp nga xamante ne bokk nga ak man rek, sama côté yaay ak sama côté papa ak ñëpp, maa ngi leen niiw. Ñëpp laa niiw, bàyyiwuma kenn. Waaw, ñëpp laa niiw. Dur yow ma lay béggee, di la siyaar, di la jox sa wàcc waay, ndax danga maa bëgg. Waaw, danga maa bëgg, yëg ma, su la neexul lii doo ko def. Mais sama waa kër yaay tam maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, bàyyiwuma ñëpp, ñëpp laa niiw. Galaay Mbay maa ngi koy niiw, moom sama rakk yaay la. Waaw, di niiw Xadi Mbay, moom sama mag ñooy, moom sama magu yaay la. Xadi Mbay moom sama yaay la sax. Ñëpp maa ngi leen niiw. Waaw, di ñaan, di nuyu Babacar Faye, Babacar Faye di ko nuyu bu baax a baax, sama parisien bi, moom moo may jox lépp. Waaw, di nuyu Pa Abu, sama doomu ndey, waaw, sama rax, moom sama lépp la moom tamit.
Wala lu kii mooy mbalax wala day tulli?
Moom day mbalax, day tulli.
Li muy tulli daal dina.
Waaw, di nuyu Junior, di nuyu Junior mi nga xam te ne tamit sama rax la, mais daf ma déggal. Waaw, Junior, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit Karbala Bongo mi nga xam te ne maa ngi moom ñooy liggéey. Karbala Bongo, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit sama xarit la. Waaw, sama lépp la moom tamit. Di nuyu Babacar tamit, Babacar Bongo, di nuyu Fatou bi nga xam dafa maa laxal, sama kër la ñëw lekk xaaj si dem yëpp. Waaw, mais maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Am na solo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, ami internet yi nga xamante ni yéen ñu doon bàyyi xel ci Bprod Média, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, ndax jàmm gën jama. Nit dina am ay milliards, wax naa ko, te du am jàmm. Kon bu nit di ñaan, na ñaan jàmm ak salaam, ndax moo gën. Vraiment amoon nañu mbégte dalal ki nga xamante ne moo di Ousse, di tambour major ki nga xamante ne moo di Talfa, daan ko tëggal keroog mu doon bëre Talfa, gisuñu ko si wetam, ñu doon xool lan la ba jàmm la. Waaye mbokk yi, amoon nañu mbégte ak contentement di leen ñaanal comme ni ñu ko waxee rek, di ñaanal aji dawli yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, borom bi tas ñu si seen barke. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon, Ousse ak Doudou. Jërë ngeen jëf.